Ma ne ko: je ne vous reconnais pas comme mon juge yow, parce que vous êtes un juge faible, malléable, à la merci de tout ce que je viens de citer. Te li ko wane mooy dossier 94 milliards yi nga xam ne man maa ko dénoncé, tu l'as classé sans suite. Te jamono jooju OFNAC def na un rapport de plus de 50 pages ne Sonko a raison sur toute la ligne, on n'a qu'à poursuivre ces gens-là. Kon yow matoo pour mën a instruire dossier bi. Mu ne ah, dafa jóg taxaw ne ah, bii moom duma ko bind. Ma ne ko di nga ko bind. 20 minutes ñuy xëccoo, moo xam ne du ma bàyyi, mu ne waa ji bindal. Loolu moo nekk ci dossier bi tey. Te man loolu mooy li may wax, foofu laa ci yem. La ca des ñoo créé seen dossier, nañ ko gérer, parce que nag dossier bi am ñi ci nekk ñëpp ci complot, ba ci général Moussa Fall.
Ah oui.
Mi ne ci complot bi. Laajal enquête interne bi am gendarmerie. Bu ñu egg ci procès, moom lu mu ci def.
Général Moussa Fall.
Général Moussa Fall ci boppam moo jiite complot bi, wala loxo mi ngi ci biir. Xam nga, man li may wax dama koo ragalul. Su dee Macky Sall laa ragalul, du ay nit keneen ak keneen. Moo tax ñu gaawantu jëlee fa Tine, promouvoir ko moom ba pare, dem ut ay ngàndaay ne ko su affaire yëngatoo xeexal. Waaye ñoom mënuñu dara contre le peuple. Man gis nga dossier bi, dama la ci raconter benn anecdote. Bi coow amee, dafa am ku ñëw gis ma ne ma: woy, léegi sa combat dafa jël dimension internationale, te yow gannaaw nga manqué, il faut nga am réew moo adossé wu. Te nag jàpp naa ni Russie doole gi mu am te gars yi moom la ñu ragal, et cetera. Ma ne ko: sëñ bu naa, ma ne ko du ma adossé wu ci benn réew. Man xaw ma benn président de la République, xaw ma benn multinational. Gis nga, gannaaw Yàlla mi ma gëm, peuple Sénégal bi laa dénk sama bopp. Su peuple bi nee waaw, waaw la, su nee déet, déet la. Du ma dem ci kenn. Te peuple boobu moo ne woon déet, te peuple boobu tey la gën a mën a taxaw ni déet. Li ci des nag, dossier bi, ma delloo wax ko, gisuma ci àdduna ku ci mun a condamner Ousmane Sonko lu toll ni tarfatayen. Ñaari moo mun a am: non-lieu, classement sans suite. Te buñ ci def nag, fa la dossier boobu di commencer.
Oui.
Ndax ñi ci bokk ñëpp Dinaa leen topp ñoom ñëpp, ils pourriront en prison, ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen, et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne, du rek jigéen ñi de, ñun ñëpp a ko mëne contre le viol.
Day leen topp.
Ñu bëgg ko banaliser, utiliser ko comme arme politique. Viol, fekk nit mu ne bëgguma, nga ne tey forcé di nga def loolu, nit bu normal mun na ko def? Ñu bëgg ko jël, banaliser ko, di ko politiquer, bàyyi nit dee ci, ne serait-ce que pour ça. Dégg naa ñu naan waaw, man je ne vis plus. Ñaar laa leen ñaan nag: buñ ko rey.
Bu ñu rey kan?
Ndaw si, parce que dañ koy rey.
Ah oui.
Ñu ngi koy wax loo, ah, ñu ngi koy wax loo mu naan ay xaru laa bëgg ak essayé naa xaru. Dinañ ko liquider su moytuwul. Ay mbokkam nag laay waxal, bu ñu fexe ba ndaw si, ñoom ñoo ko yor, ndax comme nee nañu police a koy garder, kon mi ngi ci loxo Macky Sall. Nañu fexe ba ndaw si karaw sax bu mu ko manqué, muy benn. Ñaareel, buñ ko génne réew mi, parce que ay je suis à l'étroit, mënuma taxaw sax sama balcon, dama bëgg a génn réew mi. Déposé nga plainte di génn, dafa mu dem na juge bi jël responsabilité am, woo ma, déglu ma. Bu nee classement sans suite, mu yem foofu. Bu nee nañu dem procès, ñu dem procès.
Pare nga pour procès?
Soo procès, soo paree, soo parewul, di nga dem procès. Kon.
Mais juge boo révoqué ba pare, d'accord ci moom.
Moom la ñu nommé, moo ko war a def, waaye teewul révoqué naa ko, te dama ko teg ci fait. Dama ne la juge boo xam ne yow jël nga position ba pare sur un dossier, mënatoo am objectivité. Waaye lan moo waral dossier bi ñu téye ko ba léegi, ba pare yebal ay nit ci télé yi ñuy wax suba ngoon? Moo tax ma ne la, depuis le début j'ai dit dossier bi du dossier judiciaire, dossier politique la. Un dossier politique ne se règle pas judiciairement.
Waa, ci loolu, est-ce que yaakaaroon ni que en mars 2021, nee nga sànq Macky Sall daa duma woon ngeen ko période boobu, mais est-ce que yaakaaroon da ngeen teel a lâcher la pression? Li tax ma wax ko mooy ci jamono yooyu am na benn mémorandum boo leen bindoon, am ay sàkkute yoo leen ci defoon, waaye ba léegi mémorandum boobu ça reste en l'état.
Yow yaa ngi nii, ñu jël contrôle judiciaire gàll ko sa loos boobu ba léegi dematoo dikkatoo. Est-ce que yaakaaroon ni moment boobu en mars 2021 ak fi réew mi toll woon, la pression bi ngeen defoon ba nga xam ni peut-être faasu réew mi ak moom ni mu yore réew mi dina soppeeku, da ngeen teel a lâché période?
Non, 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 gëw ma ko. Xam nga, bu ci njëkk bi mooy man de maa ngi dem ak ñëw, di participer ay élection, di dem fu ma neex.
Waaw, mais génnoo réew mi.
Waaye non, xam nga, nee naa la man génn réew mi, saa su ma demee ba jàpp ni dama war a génn réew mi, li ma war a def naa ko def. Musuma nekk tukkikat, ñëpp xam nañ ko.
Mais c'est que jamono bi yooyu di xew, dafa am ñaari programme yoo sumboon.
Waaye waa Dinaa ci
Benn bi nemmeeku tour.
Fii Sénégal.
Waaw, d'accord, kon fii Sénégal.
Fii Sénégal.
Ok.
Parce que suñu agenda lan la woon jamono jooju ba élection locale? Élection locale fii la Sénégal. Ñu ne woon kon fii la nemmeeku tour, c'était faire les 46, 45 départements à l'époque. Département bu nañu teg fa tànk.
Sénégal ngeen ko jagle woon. Sénégal ngeen ko jagle woon.
Waaw. Ñaareel bi mooy dama ne Momar, man maa ngi ni def émission, maa ngi tukki, je suis maire de Ziguinchor, fu ma neex ci Sénégal ma dem. Ñi bokk ci complot bi yëpp tey ñoom ñi ngi ci xat-xat. Am na ñu nekkoon Assemblée nationale di tëb di dal, gaawantu voté, tey sàng nañ leen suuf. Néew ma maa ko tax de, déedéet, Yàlla rek mooy rey. Mais dama ne ba ñuy def ñoom lay woon seen yéene ak fi ñu mujjee. Am na ñu ci nekkoon di tëb di dal, tey defe naa kañ lañ leen war a defal procès, ña nga tey ndungu siin. Man maa ngi dox sama dox tranquillement. Su dee tukki rek moo des, tukki tere jamono ji man bés bu ne ma def conférence call ak waa diaspora bi yëpp. Jamono ji tukki du sax nécessité. Maa ngi fii ci sama jàmm ak sama afiya. Ña ca nekkoon di complot, ku ci dem élection ñu duma la, ñoom ñëpp perte nañ seen élection, te man maa ngi gagné samay élection. Kon Yàlla mi ngi wax ak ñun.
Yow da nga jàpp ni Yàlla ay àtte.
Li ma bëgg a wax foofu rek mooy teeluñu lâché, waaye gis nga dafa am fooy toll ci réew, il faut nga élevé wu. Ñun lu ñu def, patriote moo koy def. Lu ñu def, ku bëgg sa réew moo koy def. Waaye lu ñu def it, ku sédd ñi nga nekkal ci réew moo koy def, parce que bul fàtte ne ay kilifa dañoo yónnee ñaan ñu. Ay kilifa dañoo yónnee nañu suñu sañoon doxaleen nii, te kilifa yëpp xam nañ ñun toojuñu. Loolu moo ci am solo. Ñun dañ doon défendre, te ce même appel à la résistance tey laa ko gën a lancé. Nañ ma jël si. Kon boo eggee foofu te réew mi it mënoon nañu continuer fu muy mujjee. Suñ ci tegoon 4 fan, Macky Sall daanu na, wala ñaar sax. Mais ku la wax ni du armée mooy jël nguur gi, kon ñu nekk ci problème yi am yeneen dëkk yi am, yéegal wàccal, transition bi ñaata temps la, dugg na fi, génn fi. Moo tax ñu ne ay kilifa ñaan nañu, la ñu bëggoon am, am nañ ko, ñoom li ñu bëggoon ñàkk nañ ko. Kon nañu sauver les équilibres. Moo tax keroog bi may wax Macky Sall, maa ko sauver de. Moom fu mu jullee war na maa ñaanal. Ah, maa ko sauver.
Ba nga génne.